Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 4 fan ci Dul Qada, muy weeru diggi tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru mee ci atum 2023. 4 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ca àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ci teete ak waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ay lépp loo xam ne defaguma ko. Allahuma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Allahuma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaskuru llaha man laa yaskuru nnaas. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.